Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla mi am jàmm, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal nu jàmm asalaam. Maa ngi leen di wax ne Kouna Fall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kouna Fall ku baax la, ku dimbali Jalaaw la, ku dimbali jullit yi la. Kouna Fall ngi dimbali mbokkaam ñëpp. Képp ku ñàkk am problème, boo demee si Kouna Fall, Kouna Fall dina la fajal sa soxla. Kouna Fall dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kouna Fall li baax li muy def si dëkk bi, ñëpp gis nañ, teg nañ seen bët. Dimbali nay mbokkam, dimbali na janeen yi, dimbali na ñëpp. Kouna Fall ku amul mat la wala amuloo lal sax, dina jox la 1 million 500, tegal la sa néeg nga di si tëdd. Ku yorul dépasse, kuy xew, bañulul kenn lenn. Xaalisam bii, Kouna Fall li muy teraangal doomu aadama fii si Jalaaw, kenn mësu ko fee def, kenn defu ko fi. Du ñu fi nekk, du ñu fi jóge, du kenn. Xaalisam boolew ko ak kenn. Kouna Fall am na yar, am na diine, baax na, tabe na. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kouna Fall daal, man dama koy ñaanal Yàlla rek. Lépp lu ma ko lebaloon, fay na ma ko ba mu mat sëkk. Ndax fu mu ma romb rek, seet lu mu ma jox. Mu ko séenee sax, dama koy nëbbatu ndex mbaaxam. Kouna Fall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kouna, lu muy séentu si àddunaam, Yàlla na ko ko Yàlla jottali si barke Seydina Muhammad. Kouna Fall, mënumaa wax sax lépp, dama ko doon ñaanal Yàlla nag. Kouna Fall, mas naa kaa ñaanal, ma ne ko Kouna, borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, ndax sama yàgg ak moom. Man ngaa dem ba am kër, kër yu dul riir, maa ko ko ñaanaloon, te lépp Yàlla andi na ko tey. Ndax Kouna Fall jaar na fu ne, takku liggéey, dem Gàmbi, man ak moom daa ànd, amul lu mu deful, amul lu mu jaayu. Daan dooleem rek la xam, du xuloo, du xee, du xaste, du wan nit lu ko naxari. Jullit piir la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kon lépp lu mu séentu si àdduna, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Fépp fu mu bëgg a egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Teraanga ju nekk Kouna Fall defal na ma ko, Yàlla na ko Yàlla fay.
Waaw, salaamaaleykum. Ah, yéen li ngeen jógtee neex na lool, te xam naa macha Allah, macha Allah, du leen si dégg dara loo xam ne rek lu ñaaw la baalu naqari, parce que Adja Kouna Fall moomu ngeen di wax, macha Allah, Fall dañ koy ñaanal Yàlla rek sa kaw sa kanam, ndax macha Allah bëgg na nit te lépp lu mu am rek yéen gi moo ko soxal. Bëgg na ñëpp, lu mu am bokk kaak nit ñi. Man Abi Thiam mi wax ak yow mi nii, man dama see am lu ma leer ndañ. Kon na boo demee këram, xanaa yow mu ko fa fekkul, wante macha Allah boo ko fa fekkee, li ko Yàlla wërsëgale dina si dindi jox la. Te bëgg na dëkk bi, lu nekk si dëkk bi di suqali dëkk bi, mu ngi si. Yéen rek moo ko ñor, Jalaaw rek moo ko ñor. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jëmale kanam, Yàlla fekkaloo ak njabootam si barke Mohamed. Parce que Adja Kouna, daaw koor gi ñëpp xalaatuñu woon lenn lu may corona bi, corona bi. Wante am na ñoo xam ne de yéen gi sa yëgu na corona bi, ndax Adja Kouna, ndax ay ganaaram, macha Allah, léppam mu ngi dox ci nit ñi, bàyyiwul kenn. Xanaa ku mu xamul sa soxle wala déggu ko, même bu ko lisé, bu ko dégg, bu ko xamulee sax te dégg ko sax, dugal na si loxaam. Ñu di ko ñaanal Faal, lu mu bëgg moo ko xam, yal na ko Yàlla defal. Li mu yéene yéen, li mu yéene joom aadama yi, yal na ko ko Yàlla yombalal si barke Muhammad. Am ma jox la nag.
Adja Kouna Fall nag, boo ma si wooyee dina ma si kontaan trop, ndax képp ku ma yee jur rek defal na la. Képp ku bokk Ousseynou ak xaritu Ousseynou, doomi ndey Ousseynou, ku nekk amul ku waat alalam. Yaay Ousseynou amul ku waat alalam. Bu Tabaski jotee du boole kenn ak kenn, bu tem koor jotee du boole kenn ak kenn. Kër gi day indi xaram yeew Tabaski, koor te day indi xaram, Tamxarit day indi yàppaam. Nun ñëpp ku si nekk di nga am, boolewul kenn nag, boolew nu nun ñëpp mu di ma yaay junne yi bokkaleen de. Ku nekk ak sa cër, ku ne ak sa cër. Xaalis bu ñëwee bu koy joxe, Osu Njaay la koy jox. Osu Njaay moo ñëw fii séddale ku nekk ak sa wàll. Ba sa Binta Fay ma sa Dakar, te mënoon naa xam ne Binta Fay am na duma ko def, wante ñëpp la maasaale, amul képp ku mën a waat alalam ku sama yaay jur. Li ma gën a neex nag si moom, day ñëw fii si kër gi defal ñëpp.
Fu mu la fekk mu jox defal la. Ba bëkka démb Njaay la ma fekk fële sa fëgg jaay ba. Mu ne ma: "Xarjata, loo yor? Da nga yor ndugg?" Ma ne ko: "Lii de ay barewul." Mu ne ma: "Loo moo koy jox?" Ma ne ko 3000, mu jox ma 10 000, na ma yóbbul. Xam naa ne jóge 3 mu jox ma 10 000, defal na ma. Amul nag lu ma defalul. Ahmed Saloum mii xamante ne moo nekk suñu kër te mënalu boppam dara. Day taxaw fii ba bëkk démb Njaay la wàcce fii pooju yàpp yóbbu ko ko. Da koy jox ganaar, da koy jox ndawal, da koy amoon lu ma ko dul defal. Lal bi si néegam moo ko defal. Lii bi naka tudd yëpp moo koy defal. Armoire am, teleem yëpp, bëggul Amet ñàkk dara, bëggul Amet jooy dara. Te mënoon naa na maga ma nga sa fële, dama ko bàyyi, wante toujours day ñëw fii wàcce jox Amet la muy jox Amet. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu toog ba ni doomam di ko teral si barke sa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaani rajim. Nu santaat Yàlla bu baax, julli si Seydina Muhammad sang-sang yi, sant suñuy waajur. Bu ma yemee si lii ngeen jox ma micro mu jëm si Adja Kouna Fall, dinaa si sawar. Ndax nag fa tubaarakàlla, yal na nu Yàlla lafal cat, ndax li ñëpp wax rek dëgg la. Ndax sama jarbaat bii li mu wax mooy li am. Kouna Fall nag noo ko jur, mu sëy si sunu biir. Waaye ba ko Yàlla dimbalee mu sëy si sunu biir, macha Allah, tubaarkàlla, lekkul bàyyi kenn, amul fàtte kenn, amul dàq kenn. Mu ngi fii si tundu Jalaaw nag. Dañ ne nag ndax diw baax na, ndax mbokk yaa ko waxam déet. Waaye Kouna ak mbaaxam ay mbokkam a ko jëkk a wax. Te fii du fi jàmbur, ñëpp ay bokkam lañu. Mu di ko def si néegu ndeyam, di ko def si néegu baayam, di ko def si famille bi muy sëy, di ko def si dëkk bi, di ko def Sénégal, àddina wërngal këpp. Ma di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Kouna Fall ba ko Yàllay boole ak man mii ak sama doom Aana Gueye, démb la du tey. Waaye Kouna Fall xam na loolu, doxe na loolu, téye na loolu, jàpp loolu. Xarjata mii di wax, man maay seen yumpaañ. Kon bu ko Yàlla dugalee mu sëy si néegab Ummi Gueye, jëlaat la woon, delloo fa woon, sant Yàlla. Kouna Fall waxul dara lu ump Asu Njaay Fay, deful dara lu ko ump. Dina wax ak moom, dina ko laaj xalaat, lépp lu muy def suba ba sa ngoon, dina ñëw wax ak moom, lu muy def si loxoom la koy teg. Kon nag Yàllaa ko boole ak man sama famille ak sama doom muy Aana Gueye. Li Xarjata wax, lal bu rafet mu jox ko, armoire bu rafet mu jox ko, coiffeuse bu rafet mu jox ko, télévision noonu. Te loolu lépp nag Fall mënoon na ko see bañ a fekk. Kon na Fall daal nun ñi ko juddule, askanu Jalaaw gépp ak li ko wër, dañu koy ñaanal Yàlla Fall. Yal na ko Yàlla may jàmm, yal na ko Yàlla lafal cat si barke Seydina Muhammad. Fu mbokkam ne rekk fekk na la fa ak teraanga, fu keneen nekk Adja Kouna fekk na la fa ak teraangaam. Kon Kouna Fall moomu lu baax li muy def, yal na ko Yàlla fay si njabootam. Kouna Fall Yàlla bu mu tàggoog teraanga, ndax nag kuy def lu baax, lu baax ngay am, ku def leneen, leneen ngay am. Waaye Kouna daal, man li ma mën a wax mooy fu mu toll nay wax amin Fall. Dañu koy ñaanal Yàlla rek, dañu koy ñaanal Yàlla ak yonent bi. Yal na ko Yàlla may jàmm, yal na ko Yàlla làq fa yàq yeggul, Yàlla jubaale ka ak ay bokki jëkkëram, Yàlla jubaale ka ak jëkkëram si barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko Fall, sañ na ko, yal na ko Yàlla def. Yàlla daal lan ko bàyyil, ndax nag boo baaxee ñëpp lay bokk jur, waaye boo delee leen sa yaay lay wéetoo. Kon nag sant Yàlla ba mu juddoo si dëkk bii di dëkkab maamam, mu juddoo fi, màgge fi, yaroo fi, fekk fi baax, Yàlla may ko fi teraanga, tubaarkàlla, macha Allah, mu wëlbati ko ànd ak i bokkam di fi def lu baax, yal na ko Yàlla fay. Man nag moo ma defal, man ku ma defal ku ne ma wax ka, Adja Kouna Fall moo ma defal, petit ba grand la ma defal. Li may wax nii du waxu tey de, démb la. Kouna amul ku waat alalam, amul ku waat alalam. Ba mu jógee Màkka, kol ga mu ma jox, ñëpp dañ koy seetaan ba léegi, fu ma ko sàngoo rek ñu di ko seetaan. Te loolu mbaax la. Te ni ma ko defale ni la ko defale ñii. Maa nga toog, man maa nga toog. Kon Fall, yal na ko Yàlla may jàmm. Njaboot gi mu am ak sama jarbaat di Waseynu, yal na si Yàlla teg ndijooram. Kouna lu mu yóotu yal na ko jot, yal na ko pakkab jàmm di fël si barke Seydina Muhammad. Yàlla bu ñaan Yàlla tépp nag, fu mu toll rek nay wax amiin, yal nay wax amiin. Kon nu santaat Yàlla rek, sant sunu ñaari waajur si barke Seydina Muhammad, ñaanal ko Yàlla rek Fall, yal na ko Yàlla defal jàmm, gudd fan gu ànd ak wér, yokk ba yëg ka mu tal ka fekk ka si barke Seydina Muhammad. Wasalaam, jërë ngeen jëf sama doom Njoon.
Yàlla la Yàlla taxaw. Léegi léegi moom la langi fii si moom néeg. Ngeen ña dugal. Ngi Kouna Fall.
Kouna Fall baax na.
Kouna Fall yaru na, Kouna Fall xam na fi mu war a teg ab tànkam. Nun ñii bokk ak jëkkëram xam na noonu la baax li munoo defal. Lépp la nu bëgg rek, xanaa dañu àgg su moom, waaye ba nu àggee su moom mu jox nu ko. Ni mu kaa defalee waa dëkk bi, ni nu ko defee noonu la kaa defalee waa dëkk bi, di ko defal ñëpp. Man nag, man Roye Faye, maa ngi kaa ñaanal Yàlla. Yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, ak tal ka ak fekk ka. Ba mu fekkee njabootam, kenn mën kaa xaajale ginnaawam. Kouna Fall moo baax, Kouna Fall moo gore. Mënoon naa wax ne du ma leen may dara, du ma leen defal dara. Mu nga toog sa këram yëg boppam. Ñi ma yi toll ni ka am alal yëg sa boppam, doo si boole kenn. Mën naa jël sa alal téye ko sa bopp, téye ko. Ka ñëw de, ba nu demee mu jox nu, ba nu demul mu jox nu chaque jour. Ba barka dee moo ñaay la ma yeb xaalis fii, ba xamante ne du ma wax ne mu day sama biiram néeg la ma tëdd, moo si sama kër indi sama biiram néeg. Jox ma ne ma Kouna Fall la ko jox. Te dama ko vocal rek mu yónneel ma ko. Moo naa wax ne kii kan la yeb ba ni ma yónneel xaalis. Ba ma ko ooyee téléphone, ba ma laa gindaxu, ba ma laa wax te mu yónneel ma ko. Maa kaa ñaanal Yàlla nag. Moo Ousseynou, yal na Yàlla may wér gu yaram ak fur gu yaram. Ñooy doom yi, yal na ko fekkee in tal ka, kenn ba ñaaxaa jara moom. Wasalaam.
Kouna nag moom, bu ñuy wax ci moom tey, mën nañu wax ne fa la ñuy fanaan. Parce que Kouna ay baax baaxam, yemalew ko rek ci nun ñi mu ko séexal. Jalaaw gépp lay defal, te lu baax rek lay def. Nun ñii, man yàgg naa xamante ak moom, parce que magam dafa doon sëy ak sama papa, doon ku baax tamit, muy Meram Coom. Yal na ko Yàlla delloo sagom, may ko wér ak wérle. Kouna tamit ku baax la, ku am yëg-yëg ci nit, ku bëgg nit, ku bëgg mbokk, ku yéene alalam doom aadama, ku baax la. Mën nañu wax ne daal bu ñuy wax ci moom fa la ñuy fanaan. Alalam boole ko kenn, yéene na ñëpp lu baax, day defal ñëpp. Yal na ko Yàlla dolli jàmm, dolli ko sutura. Kouna ba mu demee Màkka ñëw fii, amul kenn ku mën a taxaw ne Kouna joxuñu sarica. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na siyaara ci jiwaat yonanta bi. Yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura, may ko wér. Jëkkëram tamit ku baax la, Ousseynou Faye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Kouna lu mu bëgg ci àddina yi moo ko xam, yal na ko Yàlla defal. Wasalaam, loolu laa si amoon lu ma siy wax.
Bisimilah, auzu billahi mina Auzu billahi mina seytaani rajim.
Yëkkati micro bi.
Maa ngi nuyu di la ziar waa Jalaaw TV, di sant ñëpp, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Seexu Tijaani, di gërëm ñëpp, di nuyu Adja Kouna, di nuyu Argo Mamadou, ñoom Thierno ak Ciss, di leen nuyu, di leen ziar. Adja maa ngi ñëw si moom depuis daaw, presque am naa si moom un an. Waaw, daaw lépp bi ñuy kiyee après cérémonie ma ñëw, ma di ko jàppale si liggéeyu kër gi. Yàlla def ma ñëw si moom. Mais li ma ñëw si moom rëccu ma ko. Ndaxte man courtier laa woon. Dama daa démarche. Mais bi ma ñëwee si moom, sama tur gën na jóg si kaw. Ku ma ràññee woon sax gën na maa ràññee. Grâce à lui. Li wolof fi naan Yàlla ak diw. Waaw. Jaar naa fu nekk nag, mais bi ma ñëwee si moom, man gën naa fës si dëkk bi. Xamoon nañ ma, mais gën nañ ma xam. Surtout au niveau de Njangal fi ma dëkk. Sant naa ko, gërëm ko. Ñëpp ràññee nañ ma fa. Ku ma ràññee woon ràññee na ma. Ndaxte chaque jour daf may jox oto, may wàcc waale moom, dañuy bég moom. Su may romb sax, xale yi ne Adja Kouna ngi si biir. Ma freiné, ma ne Adja nekku fi. Ana man Baye Assane Samba maa ne si biir oto bi. Xale yi doog a arrière. Xam nga loolu sax la. Mu ngi yor alalam di ma ko jox, ma koy wàcc waale bés bu jot. Te alal dafa sax si xolu borom. Waaw, te loolu mu ma koy defal, te loolu sax la. Mënoon na ko si bañ a fekk. Waaw, mu nekk nit ku baax. Sagal na ma si Njangal. Sama tur jógoon na si Njangal, waaye sama tur gën na jóg si Njangal. Maa ngi koy sant si loolu, di ko gërëm. Ndaxte nit ku lu mu metti metti nag, nit ku baax la. Nit ku nekk nag wax ko jikko. Lu mu metti metti, nit ku baax la. Dama koy tooñ des fois, dama naan moytu leen ko de, aaloo na. Buy maye fii, bu aaloo, bu li nekk si kalpe bi mu jox la ko. Waaw, maanaam Assane nangam nangam. Loolu jikkoom la quoi, nit ku baax la quoi. Ku wax dëgg te Yàlla tax, nit ku baax la. Xolam dara nekku si. Waaw. Amul ku Yàlla def nag xam ne doo am kii défaut ak lii. Ku ko Yàlla deful amul. Seydina Muhammad rek la ko Yàlla may. Mais du doomu aadama, du sëriñ, du lii. Xut bi dina jékki am lii. Mais moom li ko Yàlla defal moom, ba fa dëgg Yàlla li ko Yàlla jox, muy alal si moom. Mu ko mën a sax alal muy as tuut si moom. Bokk na ko ak waa dëkk bi. Comme li mu wax noonu, démb la ma recommandé démb.
Ma dem foo xamante ne démb, koo xamante ne taw bi passé rek, première taw, nelawul si guddi gi. Ah, léegi ma ànd ak menuisier bi, menuisier bi jël mesure kër gi yëpp pour maanaam ñu tegal ko yeneen ardoise. Te vidéo ñu ko, caméra ñu ko. Te am na bu doon ñoom tey dañ koy vidéo caméra ko, wane ko fu nekk. Day def te Yàlla tax. Seydina Ahmed ak ngir sëriñam bi Seexu Tijaani. Loolu mooy jëf bi. Lu muy joxe danaan maa ngi koy joxe ngir Seexu Tijaani ak Seydina Mohamed. Waaw. Loolu nag mooy joxe. Boo fois dañuy li muy wax naan caméra yi génne leen ko rek, des fois yi ñu doon joxe, ceeb yi ñu doon joxe fii, 12 tonnes yëpp. Da doon wax ne eh, ba leen ko caméra, ba leen ko caméra. Mais ñun ñoo dëgër bopp di ko caméra, di ko denc suñuy portable nii. Ndaxte yooyu dafa dara denc, ndaxte jamono bi nekk nii am na ñoo xam ne da nga leen di, dañ lay recevoir seen kër nii rek, ñu photo la.
Dëgg la.
Wane la Facebook. Mais loolu fekk ko si. Te loolu mënoon na ko def. Nekk potentiel boobu Yàlla may na ko. Mu nekk nit koo xamante si dëkk bi, juróomi nit boo leen doon tànn tey si dëkk bi tey, juróom rek. Si juróom yooyu, il va partir si juróom yooyu.
Dëgg la.
Loolu sax la si dëkk. Ah, te duut ko baaram tamit yombul si dëkk bi.
Dëgg la.
Balaa ngeen ko doon xam tey, ngeen def micro trottoir toog ba Tubaab Jalaaw. Di ngeen dégg loo xamante seen noppam mosu leen ko dégg bi ngeen juddoo ba tey. Ndaxte am na ñoo xam ne mu ngi leen di defal te ma Sàmba du xam, ma Demba du xam. Te am na ñoo xam ne buñ la joxee dërëm tey rek nga am problème. Ah, te wootewul ak pal ci dëkk bi. Mais am na droit mu jàppale nijaayam. Nijaayam monsieur le maire Gorgui Ciss. Am na droit mu jàppale ko. Ah, ndaxte kuy def si affaire sociale nga ne doo dugg si politique, mënul nekk. Foog nga jékki nga am koo xamante ne dafa ma Abdou Aziz Dabakh moo ko doon wax. Mu ne péete mënut a ñàkk. Ah, péete foog mu am. Yàlla def na nag péete na si nijaayam. Foog mu jàppale ko, day dem ba mu sës nag. Te nit ki booy ànd ak moom, dañuy ànd ak mboor moom ak ngor te Yàlla tax. Te ànd na ak moom te ngor te Yàlla tax. Moom maire xam na ko, moom xam na ko. Waaw, mu nekk nit ku baax. Maire tamit mu nekk ko xamante ne dafa yomba jàppale, ndaxte maire nekkoon na ma si moom. Am na jamono man maa nekkoon deuxième chauffeur am. Ah, surtout année 2009, élection yi métti yooyu, man maa nekkoon deuxième chauffeur am. Du la wax la ma xamante ne du ko def. Moom ñaare la muy wax a sax laa indi sab see def toog. La mu daa wax a man nii wala mu wax Xalifa, danaan Xalifa toogal, wala mu ne ma Assane toogal. Waaw, bala ne nangam pare na si. Baa ko waxee ba kay mën na ka, dana naan eh mën na ma ko. Ba fekkee mën ma ko, danaan mënuma ko. Bul sax sonn, du la naan mënu ko, mënuma ko. Mu nekk nit ko jub. Côté bi xamante ne moom la Adja waxee si affaire borne, wax jo wér la. Seet mas bi nekkee si yéen ba léegi, mas ne dégg Gorgui Ciss naka yóbbu justice? Masul am. Te gis naa gox goxaan yeneen yi. Toog na si télé mu ne carrément ne journaliste boobu, jour boobu dafa waaru, mu ne journaliste bi, maa ngi toog si télé, képp ka ne man jaay na ma toolam si yéen, na woote léegi. Mais ba léegi déggu ko, te loolu la jafe la si maire yi. Si Sénégal fii, ñaata maire fi nekk Sénégal? Baa ko doon def fii dina bare maire yaa tëbal de. Waaw. Te loo sant Yàlla, lu dëggu rek moo ko mën a may. Ndax dëggu. Ndax nekk ko dëggu, ndax xam boppam moo tax mu dëggu. Gorgui Ciss baa ko jegeñ lee mën laa ko xam, mais baa ko jegeñee moo la comme Adja mii. Adja mii baa ko jegeñ lee mën laa xam si moom dara. Am na bare yoo xam ne dama ko umpale woon, mais bi ma ñëw si moom daaw ba ren, xam na ma ko si moom. Ah, la métti métti nit ki jegeñ ka rek, baa ko jegeñ dina xam ne nit ka baax la, ka tabe la. Benn génnee léegi neen fekk ñaa xam ne ñu ngi toog si buntu bi. Ah, xam nga ne loolu, ah, xoolal loolu. Chaque jour dañaa ñëw, dañaa ñëw, dañaa ñëw. Ah, ban kër la ñaa toog fii si buntu këram, si buntu borom kër ga? Amul. Xam nga ko day xam ne ab joxeem si moom. Ñii dañ ko miis si moom. Jigéen ñi dañ miis ab joxeem si moom. Moo tax ay des fois am na ka xamante ne fan yii passé Bambilor la jóge. Adja bi ñëwee, Adja ne ko aw faa jóge? Mu ne ko Bambilor. Adja yëkkati si moom jox ko. Am na yoo xam ne baa kaa wax sax du comme télé la sax. Nit ku jaa jékki ka ñëw mu ne Adja fu mu nekk kër ga dara nekk fa tey, duñu añ, añunu nangam. Te Adja bi ka gën a daaneel moo la baa ka ne añunu rek. Ba fekkoon la mu téye woon la da kaa bàyyi.
Da kaa bàyyi.
Assane kaay, kaay, kaay gaaw. Koo kaay jox ko ceeb ak diwlin. U yóbbu ko si këram léegi, nee na amul la mu taali ceeb. Xoolal acte yooyu. Dafa nekk yoo xamante ne borom bi daf ko bëgg. Yoo xamante ne yow moom la Yàlla yoo la gën a gën a gën a bëgg si def yi. Laa xamante ne daxaa dugg si biirab jàmbur. Ak njabootam. Di ko sant, di ko gërëm. Mu nekk nit ku baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla teg si moom loxo ak njabootam ak ñun ñi xam ne dañu ànd ak moom. Momadou mi tamit, moom bu nekkoon keneen, man na ma xatal si kër gi.
Ndaxte gis nañ ko fi ba tàyyi. Mais Mamadou mii, muy Mor Ciss mii, xamee ma ko fii. Mor Ciss yàgg na maa xam moom. Depuis 2006 ba léegi miinante nañ. Ma ñëw ma fekkaat ko fii ak Adja. Mu nekk nit ko baax. Man maa ngi kaa sant di ko nuyu au passage. Di ko sant Altiano tamit di ko nuyu. Ala ma mbokk tamit, maamam ala ma bàjjen. Argo le rappeur. Maa ngi ñaan nuyu au passage, nit ñu baax lañu. Di sant encore sant boo xam ne moom am na fu mu commencé te amul fu mu yem, muy Adja. Di ko sant, di ko gërëm, di ko naan Yàlla na Yàlla jàppale ko, gën ko jàppale. Daraje Seydina Muhammad ak sëriñam Seexu Tidiane yi, ak ñoom Sëñ Babacar, moom Alaaji Malick. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, Yàlla gën a dëgëral liggéey bi, Yàlla sàmm nu, laxanu ba fu laxa yàgg àggul. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di leen sant yéen tamit waa Jalaaw TV, di sant Ciss, di leen sant, Yàlla na Yàlla yokk lii dem ba mu nekk télé. Ndaxte Adja mii ba ko Yàlla defoon tey ba kii gën a partenaires yi gën a lii, télé dina leen ubbi télé, man gëm na ma lool.
Incha Allah.
Waaw, man gëm na ma lool, dina leen ubbil télé. Waaw, la raw seen njort lii ba soobee Yàlla. Comme que defal neen ki interview nii, nan xaar incha Allah ba ren, ba ren laa déwén. Incha Allah dinañ gis beneen lii. Beneen changement ba soobee Yàlla. Yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Yàlla jàppale ñu tamit.
Amiin.
Yàlla nekk mu nekk duñu muurlaay. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Daraje Seydi Seexu Tijaani sallallahu alayhi wa sallam.
Adja moom, macha Allah, depuis bi ñu commencé liggéey boobu gënoon naa nekk tout tànk, boobu maa ngi nekk xale. Parole yi ma njëkk a dégg si moom dafa romb fu may liggéeyee. Man fu may liggéeyee. Xam naa sax bàyyatu si xel. Ma dégg ko mu naan, mu ànd ak Astou Gueye, mu naan sëriñ de liggéey rek lay def, gis nga tabax gu rafet gi mu liggéey nii. Booba temps taxawagul fi, mu ngi dëkk fële Coomeen. Fi ma toog ci biir bâtiment bi fekk am na ma doon coffre, ma dégg ko. Ma siggi nii xool, gisuma sax. Loolu dama koy bàyyi xel ba léegi. Alaaji Njaay na maan, est-ce que yaa ngi dégg Kouna Fall li muy wax noonu? Ma ne ko dégg naa ko wallaay. Ma ne ko waaw, Yàlla baax na, ak ñaan la, nan góorgóorlu rek. Mais nag dañu ko ñaanal Yàlla. Parce que mu ngi def si dëkk bi li mu war a def. Li mu war a def, mu ngi kaa def si dëkk bi. Macha Allah. Loolu moom ñun ñu ngi kaa sentir. Dëkk baa ngi kaa sentir. Parce que fa ñu tuddee def-def yu baax rek moom di nga ko fa dégg turam mbaax daal dina ko fa def. Waaw. Souvent moom ñu ngi gis ay def-defam yu baax yu muy def. Yàlla na Yàlla yokk man-man gi daal. Waaw.
Baax na, ñu lay jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, waa télé bi, Jalaaw TV. Li ngeen di def aussi ci Jalaaw, ñëpp a ngi koy gis. Renseigner nit ñi, yee leen ba kenn réeratul. Yàlla na télé bi yàgg fi, nekk télé bu mag ba ngeen am ay journaliste. Yàlla mën na ko, mais Yàlla na ko Yàlla def. Kouna nag xale bu baax la, bu baax a baax. Bi ko jëkkër ji labat fi la ma fekk, bi mu sëy see aussi fi la ma fekk. Mais mosu fa def lenn lu ñaaw, xanaa toog muñ kese la fi nekk woon. Mu fi nekk, xëy na am amam demul noonu, mais lu mu doon muñ, jikkoom la ko Yàlla fay, parce que toog na fi, muñ na, muñal na jëkkëram. Comme li Olof di wax rek, fu ku yàgg si teen rek baat fekk la fa. Kouna nag li muy def ñëpp gis nañ ko. Du li na def rek ñu wax ko, mais li muy def te kenn yëgu ko bari na. Ci kër gi rek laa koy xamee. Xoolul ne Baye Moussa ngi fi, diwa ngi fi, keneen a ngi fi. Tabaski jotee, bu fi indiwul xar dina fi indi yàpp. Tamxarit noonu, Korite noonu, 31 noonu. Ba fan yi passé la leen indi ndawal, macha Allah. Dina jékki indi fi ceeb te kenn sante ko ko, te ñun ñoo ay jëkkëram, noo ko war a jox, mais mu ngi dellu si di leen jox. Bon nag waa kër gi, waa Fayeen, gëlën leen Kouna Fall, sante ko, sante ko, sante ko, santati ko, parce que nit ku baax la. Moo xam nag fi mu jëm, Yàlla na ko Yàlla yebbu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko bépp doomu jullit. Ñëpp jël si moom exemple, xam ne royukaay la. Ni ma koy wax de, jigéen ju mën góor la de. Bon nag Kouna, yal na Yàlla fay la sa jëf, may la fan wu gudd ak wér gu yaram.
Nuyul ma yaay Umi nag, nekk namm naa gompo yi, na ñëw ma dompaat ko, muy xaleem bu jigéen bi. Noonu la ma yem, muy yaay Umi. Waaye nag yéen itam maa ngi leen di remercier, gën leen góorgóorlu rek. Seen yéene Yàlla na ko Yàlla mot, li ngeen xam li ngeen bëgg.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, Adja Kouna moom, li ñu si mën a wax moom bare na, parce que Adja Kouna, wax fa dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku baax la. Alalam moom boole ko ak kenn, alalam moom boole ko ak kenn. Jalaaw gi mën naa wax ne ñu fi waat alalam moom barewul, ñu fi waat alalam fii si Jalaaw bi, mën naa wax ne barewul. Mënu ma la wax ne ñëpp la nag, mais barewul. Waaye parce que boo amee problème, problème bi nu mu manti mel, bu ko yëgee moom, gën si def laa ko li ko war. Waaw, loolu moom am na. Nit ku baax la, nit ku tabe, nit ku am yërmande, nit ku am yërmande, nit koo xamante ne wax fa dëgg Yàlla, alalam boole ko ak kenn, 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 kenn. Man mi ngay gis nii, magu jëkkëram laa, mais amul lu mu ma dul defal. Lu mu defal moom amul. Lu mu am du lu muy séddale. Mën naa wax ne man maa si jëkk am. Man mii mën naa wax ne man maa si jëkk am lépp lu mu am lu muy séddale. Waaw, amul lu mu ma defal. Sama néeg boo demee, presque laa fa nekk la moo fa def. Jëndal na ma lal, jëndal na ma armoire, jox na ma télé. Loolu lépp daal mu presque mën naa wax ne moo équipé sama néeg. Nit ku baax la, nit ku tabe. Ñu ngi koy ñaanal nag, moo xam lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam, ubbil ko buntu wërsëg yi ba alal ji gën a yaatu, ñëpp a gën see xaj. Waaw.
Mu ngi fiy def lu rafet de. Mu ngi joxe alalam bu baax fii ci dëkk bi. Loo ko jàmbat dina ca def la mu mën. Ay korite ki tamxarit yëpp day joxe fi ay ñeenti nag, da koy rey di joxe ak frigoy ginaar. Loolu lépp dina ko def fii de sama kanam. Nit ñi jaar fii, ñee jaar fii, yëpp dañuy fees dell, muy dem di joxe ba jant bi so. Waaw, nangu na joxe alalam, te it bar na maslaa. Waaw, li muy def moom fenn kenn defu ko fi, gisuma benn morom bu koy def fi. Wax dëgg, am na xañ na ñu ko ñu am ni moom, waaye defuñu ko de. Waaw, man lu leer laa lay wax. Waaw, moom dina joxe alalam, dina joxe ay ndawal ci korite, dina ko joxe Tabaski, kii tamxarit dina ko joxe, ay daal lu xew bu lu fi am daal dina joxe ndawal moom, am gaay moom. Waaw, fii moom dëkk bi ñëpp lay defal moom. Waaw, ñu bare ngi jóge ci dëkk yi wër fii, ñëpp lay defal. Waaw, dina leen jox alalam te du ci am kenn fu muy taxaw fenn di ko wax. Loolu de gis naa ko fii, wax dëgg Yàlla. Waaw, gis naa ko fi de. Waaw, waaw, waaw kay.
Waaw, Kouna Fall moom, bu ngeen ñu laajee lu ñu war a wax si moom, moom li ñu war a wax si moom bëri na. Xaj na lépp sax mënuñu ko wax, waaye bu ngeen ñëwee ba fii te waxuñu si, kon ñun gorewuñu, wax dëgg Yàlla. Te sunu dëkkandoo bu baax la, te doon na dëkkandoo boo xamante ne, wax dëgg Yàlla, ku sañoon am dëkkandoo bu mel ni moom. Waaw, ku sañoon am dëkkandoo bu mel ni moom. Waaw, taxawu na waa koñ bi, taxawu na waa dëkk bi si ñëpp. Waaw, si loo xamante ne lu bëri ñun ay seede lañ si. Te tamit saa yu ñu xewlee dara, sunu mbër mi, buñ fa demee dañuy jàppale, dañuy jàppale bu baax a baax. Avant combat dañuy jàppale, après combat dañuy jàppale. Suñ combat bi passé jàppale nañ si lu bëri. Waaw, kon moo tax mënumaa wax te tudduma loolu. Waaye tamit ñun dëkk gi ñu dëkk ak moom, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi siy sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi siy sagoo, ndaxte kat wax dëgg Yàlla, lu muy def balaa mu kaa defal feneen, dina ko defal ñi mu ay dëkkandoom. Kon loolu du ñu def lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ñaan ay xéewalam gën a yokk. Li muy def Yàlla na ko gën a mën. Waaw, loolu daal lañ si wax. Liñ si war a wax yëpp daal, li nekk si xel mi yëpp daal, mënuñu ko wax sax kàddu yi. Mais daal ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla na Yàlla yokk wér gi, yokk ay xéewalam. Waaw, li mu mën Yàlla na ko gën a mën. Li muy joxe, li si des Yàlla na di gën a barkeel. Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal ak mucc.
Dëgg Yàlla.
Waa Adja moom, li ñu mën a wax ci moom bari na, wax dëgg Yàlla. Nit ku baax la, ku yaatu la, ku am yërmande la, te ku bëgg dëkkam la, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun vraiment dañ koy tiitaroo, wax dëgg Yàlla. Buñ ko waxee buñ ko waxul yëpp, waaw, ndax gis nañ taxawaayam ci biir ak ci biti yëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ñaanal Yàlla rek, lii mu doon jiglaayam, mu doon jiglaayam, di ñaan Yàlla ñu am ci ndam lu kawe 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 suñu njort ci barke Yonent bi. Waaw, moom lu ñu ko defal rek xeeb nañ ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, ku baax la. Yàgg nañu, ndax ñun ñoo yaroo ci benn kër, maak moom. Waaw, ñoo yarandoo ci benn kër. Bon, xam naa ci moom lu baree bari, te it mën naa wax ci moom, wax dëgg Yàlla. Su ko defee rek ñu ñaanal ko Yàlla wér, sutura, teraanga bu sax dakk, àddina ak àllaaxira. Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla defal ko ko. Waaw, di gërëm vraiment jeune dëkk bi, ndax def nañ lu rafet, wax dëgg Yàlla, def nañ lu rafet a rafet. Bien sûr, bien sûr, loolu dinaa ci sawar a wax lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom tout le temps, tout le temps mu ngi jàppale jeune dëkk bi. Waaw, tout le temps, même suñu terrain bi ngay gis nii, biñ ko mujjee redressé, moom moo ko def. Donc bon, tout le temps mu ngi jàpp ci jeune dëkk bi, di leen dimbali. Fii bari na ay loisirs yu fi ne, moom moo ko financé ci mbaaxaayam. Waaw, vraiment ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ku baax la, mën nañu wax ci moom lu bari, Yàlla xam na loolu. Waaw, événement bu mën a am, loxoom a ngi ci biir. Waaw, buñ ko waxee buñ ko waxul yëpp, événement bu mën a am, loxoom a ngi ci biir. Bon, vraiment yàgg na di def teraanga ci dëkk bi. Bon, dañ koy ñaanal Yàlla rek, muy Korité, muy Tabaski, muy Tamxarit yëpp. Waaw, bon, dañ koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Vraiment lii rafet na lool, rafet na lool, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, xëy na président ASC mu ngi fi. Xaw ma suñu entraîneur Fall mu ngi fi, mu ngi fi. Waaw, xëy na moom après, waaw, dana am lu mu ci wax, incha Allah. Waaw, vraiment, mais Adja daal ñu ngi koy ñaanal daal. Waaw, suñu présidente boobu ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa bu baax. Waaw.
Waaw, Adja Kouna nag, li ma xam ci moom, buñ ko doon wax dana jël temps bu bari, ndaxte ñun ñoo yarundoo, ñoo juddoondoo sax laay wax, yarundoo si benn kër, bokk ku ñu yar. Donc bon, bu ñu ne ma seede ci moom, kenn gënumaa yey si seede ci Adja Kouna, parce que sama yaay moo ñu bokk a yar, sama papa aussi jàpp ci lool. Mu nekkoon koo xam ne kenn la woon bi ñuy nekkee xale, ndax bi mu laa jot sama yaay, sama maam Wolimata Gueye moom moo nekkoon ak moom. Mu bëggoon ko trop, doon ko préparer lool, doon ko waajal ba Yàlla def li mu def. Moom nag dafa mas a nekk nit koo xam ne dafa mas a am yitte, dafa masoon am activité, Adja Kouna. Moo tax man damay jàpp ne fi mu yegg tey, yitte ak liggéey moo ko fi indi, ndaxte yàgg na di yëngatu ci wàllu commerce, yàgg na di yëngatu ci wàllu jeunesse, te dëkk bi masul tëxam lu suñu dara. Moom daal, si gàttal, nit la koo xam ne maanaam 100% laa ko mën a notel, 100% Adja Kouna. Bu ñuy wax ci moom, lu ñu wax rek dañ koy xeeb, parce que dama la wax ne moom nekkoon na kenn si mag ñi, mag ñi ñoo ko téyeloon seen bopp, préparel ko, ñaanal ko. Sama maam Walimata Gueye, lu Kouna daan bëgg ci moom, bu nekkee yaay wali ñu nga jëm fa sa baay Jamil, sama maam defal ko ko, moom la daan baabee sama maam. Bu ko defee man dama ko daan tooñ sax, dama ko daan wax ne yow daal sëriñ bi moom ngay jëndee maire bi. Bu waxee Baye Jamil rek, ndeysaan, sama maam daanu, parce que moom la gëmoon. Waaw, bu ma la ñëw si présidente bi, damay wax rek si lii tax mu mérité président bi. Man mi bokk naa si ñi doon dox pour mu nekk présidente ASC Gara yi, ndaxte daf nu yàgg a jàppale te yemul foofu. Jumaa jaa ngi, ñëpp gis nañ ko, yitte bu mag la ci daan def. Dëkk bi itam, at bu jot korite nag la ñu reyal, kër gu ne nar dugg na fa, te moom moo def loolu. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom da koy def sax te du bëgg ku ko wax. Mais man comme moom doomu ndeyam la, bu ma waxee moom du wàññi dara, parce que fi mu ma féete moo tax. Mu nekk koo xam ne sama yaay dëkk téye fukki loxo. Du ñu toog ñaari semaine te sama yaay waxuma nañ dem seeti ji Adja Kouna.
Moom itam saa yu ñu dajee da koy nemmeeku. Donc loolu la. Bi loolu weesoo nag, si affaire présidente ASC Garay, vraiment biñ ko faleeg léegi matagul 2 weer, fal gu bees la, mais li ñuy séntu ci moom ñu ngi koy gis, te ñu ngi ñaan mu continuer. Saa yu ñu demee këram danañu dalal, problème bu ñu am danañu si taxawu, te def naa loolu rek moo tax ñu fal ko présidente ASC Garay. Bari na sax ñoo xam ne dañuy dégg ne moom mooy présidente ASC Garay rek, ñu sawar pour ñëw football ci équipe bi. Ñun dañu daan def veille nawetaan nii, dañu daan wër ay joueurs ñoo xam ne dañuy ñëw pour football seen ñu, mais bi ñuy déggee ne moom mooy présidente bi rek, ñu bari dañuy ñëw am amour football, parce que xam nañ taxawaayam, xam nañu yitteem si nit ñi, maanaam dañuy yéene pour jàppale ko. Beneen bi, man mi dama ne woon depuis plus de 10 ans maa ngi yëngatu ci wàllu nawetaan, mais ren moom damay noppalaw. Mais comme moom sama doomu ndey la, bi ñu ne moom mooy président, moo tax man ma engagé wu fexe si élection yi ñu fal ma vice président pour man ko jàppale. Parce que jigéen la, te xam naa ne am na yoo xam ne mënu ko, ñun ñoo ko fay gën a mën a féete. Moo tax ma ne ko dinaa la féeteel fii, mais nga féeteel ñu fële. Donc jàppal ma jàpp rek la. Te li ma gën a neex ci moom, bi mu faloo, ndeysaan, dafa wax ne ku ne am nga parti politique, ku ne am nga foo far, mais ASC bi nañ ko def yëfu ñëpp, maanaam bu si kenn dugal politique. Te pourtant moom mënoon na wax ne am na fu mu far, mais dafa ñëw yaatal géew bi, ne na ñëpp ñëw ñu ànd liggéey pour Nditax. Donc agent de développement la laa ko mën a wax, parce que aussi li muy def mënoon na si sukkandiku pour nit ñi féete ak moom. Mais walaahi lazim, toog naa ay yoon moom mu ne moom li muy def da koy def te Yàlla tax. Te loolu la wane aussi biñ ko falee président ASC Garay. Nee na ku ne faral fu la neex, mais mu ngi woo ñëpp pour ñu bokk ànd liggéey pour dëkk bi jëm ci kanam. Te yemele ko si ASC bi, si jàkka ji, si jumaa ji, ci yëpp loxaam mu ngi ci. Donc moom daal dañ nakaan gàcce ngalaama, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Li muy séentu ak li mu bëgg si àddinaam moo ko xam, Yàlla na Yàlla defal ko ko. Li muy séentu si njaboot tamit, Yàlla na Yàlla defal ko ko. Parce que moom mënoon na wax ne rek man li ma am doy na ma, mën naa toog, mais déedéet, mu ngi jaamu Yàlla ci li ko Yàlla dénk ak néew. Parfois boo demee sax këram, man dama koy yërëm parfois, parce que ay doomu ndey lañ, li ko ñëpp dina ba man damay ñëw ma wax ko ko. Léeg-léeg da nga koy yërëm. Moom parfois day guddee ba ay minuit, mais day ñëw di recevoir ay gan, maanaam daal buntam da ko ubbil ñëpp. Moo tax no moom daal nu ngi koy ñaanal te macha Allah, Yàlla bu ko cat toppa, parce que lii mu commencé nii, xam naa ne lu jafe la, parce que bu doon yeneen waneen yoon la jëm day yomba trop. Mais daal ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na Yàlla suturaal ko. Te nag di ko wax ne li muy def te Yàlla tax, Yàlla moomu jar na lépp, te mu ngi koy gis, te amul lenn lu muy def di si séentu maanaam intérêt. Lépp lu muy def da koy def te Yàlla tax, te emalew ko ci Nditax. Man xam naa ci dara, dañuy waxtaan muy yéen gépp, yéen gépp, képp ku ko woo, képp ku xewle, dana si def la mu war a def. Te def naa loolu rek la ñuy séentu si nit koo xam ne Yàlla dénk na ko mu tene ñi des, mu ngi jàppale ñëpp. Bu ko defee rek, loolu laa amoon lu may wax ci wàll woowu. Wasalaam.
Waaw, Adja Kouna moom, dama naan avant tout mention spéciale à Adja Kouna, parce que man dama part personnel, suma jigéen la, te it ku ma sopp la. Ma koy wax ne ñun tous les jeunes de l'ASC Garay muy Nditax ñëpp kontaan nañ ci moom. Ñu koy gërëm, di ko sant, te di ko wax ne ñun on est fier de lui, ñun kontaan nañ ci moom. Parce que lu baax li muy def ci Nditax ñëpp teg nañ ci seen bët. Rawatina tamit ñu am kontaan te mu ñëw nekk suñu présidente de l'ASC Garay. Ñu am si benn honneur boo xamante ne si suñu biir xol la sax. Ñu koy wax ne lu muy def si jeunes yi, jeunes yëpp gis nañ ko. Mu ngi def le maximum pour dëkkam, ndax nit moom amoo lu dul sa dëkk, ndax sa dëkk moom ngay tiitaroo, moom ngay sagoo. Te Adja Kouna Nditax lay sagoo, Nditax lay tiitaroo. Fu mu mënta dem mu ngi jàppale jeune Nditax, rawatina suñu ASC. Tout l'ASC de Garay ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal lu mu man ren, bu déwénee Yàlla na ko man, ndax ku baax la.
Borom xol bu baax la, borom xol bu labiir la, te dara boolew ko ak kenn, dara boolew ko ak leen. Ñu koy wax ne yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu koy doon ay ati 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 at. Ñun waa Nditax, ñun xaw ma kande, mais ñun ñu ngi ci ginnaawam, muy guddi muy bëccëg ñu ngi ci ginnaawam, muy suba muy ngoon ñu ngi ci gannaawam. Ndax dama daan dégg sama maam mu di ma wax benn baat, nee na ma ganaar moom du gis borom dugub topp kuy taxani. Kon ñun Adja Kouna dañ ko topp, sopp ko te Yàlla rek tax. Ñu koy wax ne nag man dama part personnel, ma koy wax ne ku am ay xariti golo sa musóor du des kaw, te Adja Kouna musóoram du mas a des ci kaw, ndax ay soppeem, ay andi jàmm yi xamante ne ñoo nekk ci Nditax, bëgg ko, sopp ko, bëggal ko suñu bopp, moom mu bëggal ñu boppam. Kon ñu koy gërëm, di ko sante, di ko ñaanal yal na Yàlla defal ko jàmm ci barki Seydina Mouhamed. Maa ngi leen di gërëm yéen waa Dialaw TV, ndax vraiment amuñu seen fay. Yéen a ngi def lu rafet, yéen a ngi def loo xamante ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy seetaan, maanaam di ko jëfee. Kon mention spéciale à vous. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.